Waaye xanaa yëgoo leen li ngeen xamante ne mooy migration circulaire bi ñu doon def.
Ñëpp dañuy ñibbisi. Circulaire.
Maanaam nga joxe ci suuf, mais Khadim Bamba Fall, dégg nga fi temps yii passe mu ne woon dafa am ku muy porter plainte ndax 20 millions la ñëw indi ko tegal ko ci taabal ji.
Ak a naqari deret, ak a naqari deret, day xuloo rek.
Ne bu ko corrompre ngir
Li muy tuuti tuuti noonu la naqaree deret, dangar kese la.
Ay ay.
Saa soo xëyee na nga xam ni image u Sénégal ngay sàmm ci li ngay sàmmee yow sa image
Yaa ngi def lu raar.
Macc mango rek.
Macc mango.
réputation Sénégal.
Yow xawma kañ ngay doon mag rek.
Mango ak Tafa Njiir.
Amoo benn fayda.
Mango ak Tafa Njiir gi daa neex de.
Kii du faan.
Eh, yëgoon naa ko. Te moom dama rek, yaa ngi bind de.
Yaa ngi toog. Waxoon naa la ko. Yow xanaa sëyoo. Yow duñ la fekk nga dem marché. Duñ la fekk ngay bojj café.
Kii fam yëgoon naa ko. Ah.
Yow toog bind.
La fekk yaa ngi bind. Da ngay bind rek. Ay fam yëgoon naa ko li ngay bind baa jàmm.
Ay tàgge ngay bind wala looy bind?
Bindu may tàgge, bindu may tàgge.
Looy bind nii? Tata.
Te ngaa dem rajo Sénégal ñu jël la ngay bind tàgge.
Ah, ca dëgg dëgg.
Lu tax ma wax bindi tàgge?
Baye Amari Ngoone ga, Baye Amari Ngoone Mbay gaañu na sandaari paaleen.
Yow da ngay bind rek. Waaw.
Baye Mor So Mos Njaay gaañu na.
Di ndey di bàyyi. Ci ki gaañu.
Ma nga sa ginnaaw di ngaraay. Yooyu nga yooyu la dese tàggeel rek la dese tàggeel.
Looy bind nii?
Tàgge moom defuma ko. Man de ci bilan Chérif bi laa nekk ni.
Looy bind? Serif.
Serif Ousseynou Laye ku baax.
Ah,
Ah, borom wali si.
Boroom sëriñ bu duun ba.
Ma ne ko borom sëriñ président Ousmane Sonko bi.
Ci Seydina Ousmane Sonko.
Barke Rasulaay. Non booy bi nag moom yee Serif kay nag moom.
Jàmbaar la, jar na bind.
Jar na bind, bindal Serif.
Bindu ma wax
Ousseynou Laye Thiaw transfert bu mag bi.
bindu ma Chérif moomu de.
Bindal. Ah.
Serif man la.
Ban Serif ngay bind?
Amadou Chérif Diouf laa bind.
Ministre des affaires étrangères. Ku baax.
Ah moo jar a bind dëggit, moo jar a bind.
Ah ah,
Amadou Serif ministre des affaires étrangères ngi noonu.
Laa ilaaha illallah.
déedéet déedéet, du ministre des affaires étrangères de.
Ma ne nga ne
Ah.
Déedéet, kooku mooy secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur.
Ministre des affaires étrangères lañ ma wax.
Ministre des affaires étrangères.
Serif ma demoon Libi jël sénégalais yëpp sa avion ba ànd ak ñoom ñëw nga ni kooku du ministre.
Jëli nit ñi.
Déedéet, secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur.
Non, kii nu mu tuuti
Mais xanaa kon daa jël liggéeyu ministre bi di ko def.
Dañ ko dafa xam lañ ko dénk rek, les Sénégalais de l'extérieur lañ ko dénk, moom lay doxal.
Fam yëgoon naa ko bi, est-ce que du day mandi loolu gone naan suus bolewu.
Mënta fexe ba du ministre des affaires étrangères.
Serif nga ni ma du ministre.
Du ministre des affaires étrangères.
On ne veut pas nommer par la décret du président Diomaye.
Mais c'est nommé kay. Si.
Ah
Waaw, mais du ministre, ay waay, du ministre des affaires étrangères.
mënuma ko
Secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur moom la.
Loolooy lan tekkil nu ko.
yow yaa may wan vidéo, yaa may wan naan ma magas xaw ma
Maanaam
Mi ngi ànd ak booy aan.
Cheikh Anne ca Amérique,
Waaw.
waaw,
kooku nga ni du ministre.
secrétaire d'État la au Sénégalais de l'extérieur, maanaam sénégalais yi nga xamante ne ñooy doomi réew mi te nekk bitim réew, loolu lañ ko dénk, moom ñoom lay gérer.
Waaw.
Foofu nag bëggoon naa fa bu xaw ma ne woon mooma affaires étrangères rek laa foogoon.
Ah ah
Kii doomam ci.
Waaw,
ah kay buuba.
Ren jii daa waroon a ñibbisi. Passeport mënu koo am. Passeport. Waxal ci loolu. Bindal loolu, bindal loolu.
loolu daf leen naan.
6 weer sama dooma ci
Leetar bi danga ko koy yóbbul.
Waa xaar leen, maanaam loolu dafa am jéego yoo xamante ni mi ngi ko ci def.
Bindal ma Serif ba pare, bindal ma Serif.
Ma bind la.
Nee ko sa baay kayre doomam ji 6 weer mi ngi bitim réew.
Waaw,
War a am passeport saa yi ñëwee naan ko 7 mois 6 mois.
Waaw.
waa xaar leen, moom xam ngeen ni ci yëfi affaire passeport yooyu.
Te seen combat bi ma wax la waa diaspora la ñoom ñoo ko gagné.
Sonn nañ ci de.
Waa moo taxit moom xam nga lépp xale koy def, li ma leen ko waxee woon.
Waaw kay, waaw kay.
Moom nag la mu war ca waa diaspora li mu ci man ma ngi ko cay def, jàmbaar la.
Lan la ci def?
Waaw kay, ci affaire passeport yooyu ngeen di wax, est-ce que xam ngeen ni 6650 75 demande satisfaire nañ ko, maanaam enrôlé nañ, bind nañ leen
Muy lan? Waaw.
6000.
6600 6675 demande, maanaam ñi demandé woon pour am passeport, ñi waroon a am passeport.
Waaw. Demande mooy lan? Nangul nañ leen.
Waaw, ci 32 pays nag la dem.
Ah.
32 pays.
Ñi nga xam, waaw, ñi nga xam te ñii ñi ngi Afrique, ñii Amérique, ñii Asie, ñooñu bind nañ fa 6675.
Loolu bari na.
Waaw kay, boo demee Espagne de bind nañ fa ñaata?
Serif moom mën naa waaw.
1953 ci ay passeport.
Parce que 2000 yu manqué tuuti ci ay passeport.
Waaw, ci ay passeport ñoo xamante ni bindu nañ, ñooñu bindu nañ.
Kon léegi njooyum passeport mi jeex moom.
Waaw. Ba tey.
Maanaam talon yi nga xamante ni moom la ñuy def, mooy talon yi, xam ngeen talon yi ni defee passeport,
Waaw. Waaw.
Kayit wi.
kayit wi nga xamante ni dafa nekkoon en rupture depuis 2024.
Waaw. Waaw.
Moo ngi nii 16 000 talons yónnee na ko foofu ci bitim réew, fële ca Espagne, 16 000 talons.
Kon
Moom Serif.
Ñoom Chérif, waaw.
Diggante bi ngeen fi toog ak léegi.
Waaw, ci 8 mois yi.
léegi sa doom ji ñibbisi incha allah. Na sa xel dal.
Ay sama doom de ñibbisi na waay.
Waaw, lool def na ko, moo tax ci ba ci carte d'identité yi tamit ma nga ca.
Sama doom de ñibbisi na. Waaw.
Doon nañ ko jooy de.
Waaw kay, léegi nag fële ca Libye, fële ca Burundi, fële ca nu mu tuddati Tunisie, foofu yépp ratissé na ko.
Waaw.
Ñi nga xamante ne amuñu woon ay carte d'identité, day envoyé nañ fa ay mission pour ñu defal leen ay carte d'identité.
Sénégal.
Waaye yow Serif mii xanaa day mandi.
Mais ñoom groupe yi ma gis muy indi aéroport di ànd ak ñoom, loolu nu mu demee noonu?
Waa ñooñu mooy rapatriement volontaire.
Waaw.
Mooy lan?
Mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yeneen dëkk yi.
Waaw.
Ba pare bëgg a ñibbisi ci xamuñu fu ñuy jaar ba ñibbisi wala amuñu ay moyens yi ñibbisi.
Ah, sa baay Njaga Ngom doomam de ñëw na, moo ko indaale.
Fa la dem. Waaw kay.
Waaw.
Moo ko indaale.
Foofa la dem.
Waaw.
Dëkk bu am na Libi, xam nga dem na Libi.
Waaw.
Waaw.
Libi xam nga nu mu tuddati? Mi ngi ni la rapatriement volontaire.
Waaw.
165 personnes migrants sénégalais yi nga xamante ne bloqué woon nañ Libi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ci avion la leen yëpp indi leen.
Moom moo leen indi.
Moom Serif.
Waaw, ba mu demee la leen yëpp indi leen le 26 septembre 2024 la ko defoon loolu.
Ok.
Ay waay, Serif Ousseynou Laay mii yéen.
Chérif déedéet,
Ay déggal Serif mii.
Serif Diouf
Amadou Chérif Diouf.
Ay waay, man Serif wali sam yee tax may fàtte.
Amadou Chérif Diouf fële ca Maroc 215 immigrés ñu bëggoon a ñibbisi indi na leen.
Amadou Serif Diouf ministre. Waaw. Waaw.
indi na leen.
Maanaam daal moom mission mooy doomi réewam yi nga xam danoo ne àll ca càng mënuñoo ñëw, mi ngi fexe ba nu ñibbisi ak ña am problème.
Ak ña am problème du cangi kese de.
Léegi ña ne sa kaso ya
Ñooñu moom laa lay limal li Libi kay su ma la ko waxee ñoom bu leen jàppee ca kaso ya lañ nekkoon, ñoom lañ indi.
Ca kaso yi lañ nekkoon.
wala ko tottiro tottiri metti.
Fële ca Liban le 18 octobre bi passé, le 19, 117 sénégalais indi nañ leen.
Waaw. Waaw.
Maanaam daal au total boo ko calculé Sénégal yi nga xamante ni volontairement bëgg nañoo ñibbisi te Chérif yëpp leen ci avion indi leen,
Waaw.
Waaw.
mi ngi toll ci 3047 sénégalais.
Yoo xam ne fexe na ba ñibbisi.
Ban waaw
Te 3000 mooy 3000.
Booy bi ma
waaw
booy bi macha allah de. Atum lëmm nga fexe ba ñetti nga toog fi at.
Bis bi.
Atum lëmm 3000 nit wala ñibbisi na.
waaw ñibbisi nañ.
Te nee na secrétaire d'état la. Bu doonee ministre toj fi de.
Secrétaire d'État la.
Booy bi nga ni du ministre yow.
Waaw, loolu yamul foofu sax, du ministre de.
Dama ne nga ni Serif du ministre. On ne va pas nommer par Diomaye décret 134.
Si on a nommé, on a nommé. Mais c'est pas le ministre, c'est le secrétaire d'état.
Waa kii moom xanaa bu doonee ministre kon immigration yi ñëpp dañuy ñibbisi.
Waaye xanaa yëgoo leen li ngeen xamante ni mooy migration circulaire bi ñu doon def, maanaam ñi
Circulaire mooy
Loolooy lan?
nga xamante ni ñoo bëgg jóge fii Sénégal dem bitim réew liggéey ci 9 mois dellu si waat ci année bi,
Waaw.
ah
mooy ñoo ñi leen di doon wax bawas yi.
waaw.
Mooy bawasi.
Bawas yi wala 152 sénégalais ñu nga xamante ni seeni at toll na ci 18 ans ba 50 ans, ñooñu jël na leen ci këyit yu leer, defalal leen ñuy dem ca tool ya Espagne di witti te dañuy dellu si waat ci ay.
Waaw. Waaw. Métti pom ja pom ja
Yooyu kat dégg naa seen waa parti politique bi ngeen ko doon jox.
Déedéet, loolu ba mu tàmm, xam nga loolu depuis 1960 mi ngi fi.
Ah, gaaya ko wax de. Ah.
ah
Ni mu fi amee ren da nga koo mës a dégg.
Non, mosuma koo dégg fenn.
Waaw kay, léegi nag ña ko daan def, ña ko daan def, xam nga noonu daan def, dañ daan jël ay nit nga joxe ci suuf.
Tey laa ren laa ko mës a dégg.
Mais Khadim Bamba Fall dégg nga fi temps yii passe mu ne woon dafa am ku muy porter plainte ndax 20 millions la ñëw indi ko tegal ko ci taabal ji ne bu ko corrompre ngir.
ak a naqari deret, ak a naqari deret, day xuloo rek.
Li mi tuuti tuuti noonu la naqaree deret. Dangar kese la.
Ay ay ngóor, ay ngóor si naqari nga deret.
Dangar kese la. Nguur soosu kay moom. Kon xaadim moomu ak Serif ñoo bokk lu ñu liggéey.
Waaye li muy wax ñoo bokk.
Moom it secrétaire d'état la.
Déedéet, moom mooy yor direction bi, bawas bi. Khadim Bamba Fall moom moo ko yor.
Bawas.
Bawas mooy lan? Luy bawas yow?
Ok. Bawas ci la gone ya di jaar di tukki.
Mu mooy waa fi xale yi di jaar di tukki tukki mu légal
Da ngay ubbi sa nopp yi di déglu.
Mooy bawal rek.
ngir dem bàyyi ca tool ya dellu si waat, nga xamante ne duñ ko def illégalement.
Bawas.
Sénégal ak Espagne ñoo signé ay convention.
Mais li nga bind lii lépp moom moo ko liggéey.
Lii lépp de Chérif ko léegi.
Te sosaloo ko ci dara.
Te ba pare financement yi, ci financement yi ñi nga xamante ni ñooy les Sénégalais de l'extérieur ñu jaarale ko ci DER, xam nga ñaata la?
Waaw. Waaw.
71 projets.
Waaw.
Non, Serif mi moom day mandi moom.
71 projets.
Waaw, 71.
Ah, kii day mandi.
Waaw, financé nañ leen ci valeur 850 millions
Waaw.
Ci waa bitim réew.
ci waa bitim réew.
Moom xanaa daa nekkoon bitim réew.
Maanaam gis nga bitim réew la nekkoon, Canada la nekkoon.
Waaw, moo tax seen projet bi am solo parce que dana l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
À la place qu'il faut.
Daa mel ne Serif kon jox nañ ko s'il faut.
Waaw
Fi mu ma ne.
Te
waaw, s'il faut.
Waaw, s'il faut ji.
dinaa la ko yëgal.
Maanaam gis nga loolu boo ko calculé liñ financé nii, liñ financé,
Comme ça teggi lan ko jox teggi.
Waaw.
Mu fen mu def lii. Buñ ko joxee saret bi fu mu jëm?
Xaw ma ko.
maanaam gis nga buñ cumulé loolu financement yi 2022 ba 2023 buñ ko boolee liñ financé ci atum ren mi moo ko ëpp ci DER bi.
Jub jubal jubbante, jub jubal jubbante.
Est-ce que xam nga ne banque de la diaspora lancé woon nañ ko fi, mooy sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew te bëgg a jël seen xaalis financé waat ko ci biir réew mi, mu am banque bu nga xamante ne ci lañ koy jaarale, muy Kopar Express ak BND.
Isa
Loolu lancé nañ ko fi bu yàggul.
Waaw.
Sénégalais yi mën a jël seen xaalis dugalaat ko ci biir réew mi mu jariñaat leen, jariñ réew mi.
ay waay ami. Waaw, xibaar bi ndax Amina yëg na ko, sama ndaw sa Amérique.
Mais moom mi ngi Amérique dégg na. Cheikh aan booy aan vocal na ma wax ma ko.
Mi ngi Amérique di def tournée. Cheikh Anne gis naa ko, waaw, mi ngi Amérique di def tournée, dafay def tournée foofu rencontrer les Sénégalais de la diaspora.
Sama waay la. Lan la fay def?
Ma ni
Ah.
Chérif moom ci yooyu la nekk.
sama soxna sa nekk Amérique Amina sama takkoo ba xanaa war naa yëg lii.
Waaw waaw. Amina war na koo yëg.
Te ba pare nag, te ba pare gis nga kii, xam nga passeport Bu njëkk 5 ans la daan doon.
Ah.
Man Sama passeport bi ma mujjee am en 2022 laa ko am.
5 ans.
5 ans la validité bi.
Waaw.
Léegi passeport yi ci déclaration de politique générale bi le président Ousmane Sonko doon def assemblée.
Waaw.
Nee nañ passeport yi dañ ko yóbbu ba 10 ans, validité 10 ans.
Loolu neex na. Bu ko defee door ci jaabanteet yi.
Maa la ko wax.
Di jënd ay timbre lu ne nga dugg ci.
Xam nga bi ñu ñëw ñu ngi naan la demal RTS di tàgge sa rajo tàgge.
Lii ngay def am na solo de.
Waaye fii nga ne daal am na njariñ.
Macha Allah.
Lii ngay def am na solo.
Illallah. Da nga réussir.
Ndeysaan.
Ndax ñi xamul ak yëgun yaa ngi leen di yëgal.
Waaw, xibaar yi wér te wóor sax.
Xibaar yu wér te wóor ngay joxe.
Waaw.
Projet bi moom mi ngi dox.
Da nga mooy kulu naay musul si kulu naay.
Waaw.
En même temps mënoonoo wóori ay nervi.
Lu leer laa lay
Lan may waaj a yónnee de yëgoo.
700.
Mais yow Serif loo koy may?
Serif moo ko war a may waay. Serif moo ko may ma. Serif moo ko war a may sax jàppal tama ma xool.
Xoolal rek yow yaa xool, man du ma tëggkat yow.
Serif. Yaay bato, yaay bato, yaay bato. Del wax raget raget yaa ko moom.
Ragit kon ragit.
Xuus nga si ndox mi, xuus nga si ndox du mooy géej.
Xuus nga ci géej gi, xuus nga ci ndax gi.
Yaay bato.
Yaay bato ragit.
Aca Serif.
Yaay bato.
Ragit.
Bato. Yaay bato.
Ragit.
Xuus nga si ndox mi, xuus nga si géej.
Yaay ragit.
Ay moom boobu laa def may. Wër naa.
Ba fan.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet.